Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xamdan yaliqu bi jalalihi wa kamali. Ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin allazi ursila walam yursal illa rahmatan lil alamin, bashiran wa nazira wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Wa ba'd. Mushahiduna alkiram fi qanat Cherif Dabakh TV, nuxayyikum bi taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan ci seen bu tedd bi di Cherif Dabakh TV, fa tabaarakallahu, ci émission bi nga xam ni ñu ngi ko duppee Al Bachir, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu boole jéggal. Jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi kilifa gu tedd gi muy Cherif Ibrahima Haydara, xafizahu llahu wa raah. Yal na Yàlla guddal fanam ca mottalil ko ay mébétam, Yàlla defal ko wér, yokk suturaam, tabaarakallahu, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, mu gunge leen at yu bare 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 bari, te lépp ànd ak wér ak sutura. Yàlla na ko Yàlla def. Ay di nuyu bu baax sunu xarit, sunu soppe, sunu mag Alxaaji Malik Jóob, fa tabaarakallahu, ziyaara ko bu baax a baax a baax a baax. Moom it ñaanal ko Yàlla mboolem mébét yi ak yéene yi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci barab bu tedd bii di zawiya Alxaaji Jarga Sow, di fi waxtaane émission yu am solo yi jëm ci wàllu diine. Ñoom ñëpp Yàlla Yàlla sàmm leen ca taxawu leen. Nuyu bu baax Abdul Aziz Seck, di la ziyaara bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay, dina ñaanal Yàlla liggéey bu am solo bi ngay def, Yàlla Yàlla dool la cee may ndam, sagal la ci bu baax a baax ba mu àgg fu kawe kawe kawe. Mu mel ni mbokk yi seetaan ci jamono bi ñu toll ak lu rëy li ñuy séentu mu nekk ci sunu kanam, lu moo tax émission bii di Al Bachir mu ngi leen indil burda ak li ci aju. Mu mel ni su weeru gàmmu jotee rek, ku bëgg a dégg ak ku bañ a dégg di nga dégg mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Tabaarakallahu, lépp jëm ci sangu-sang yi di sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Burda nag nekk téere boo xam ni li ci nekk ci solo foo ko takk weesu na ko, ndax rekk li ci Yàlla defal boroom muy Muhammadul Busayri, Yàllaa ko ci defal qabul.
Te loolu rek moo mat a ñaan. Looy def rek ñaanal Yàlla barkeel ko, su ko Yàlla barkeelee du yem ci yow. Benn mag nag waxoon ne ma ni ma barke ak barkeel le bokkul. Ma ne ko lu leen wuutale? Mu ni su dee barke ci yow lay yem, waaye bu dee barkeel le ku laal ci yow rek bokk ci barke ba. Loolu nag Muhammadul Busiri Yàlla defal na ko ko ci téere bii di Alburda. Waaye nag wolof yaa ngi wax ni bu lëg lekkee alom na ko gërëme coy. Ñun sunu coy mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. Mel na ni bu ñu jotee ci burda, ba tey bu weeru gàmmu teroo réew mi yépp ak lu génn réew mi, jàkka joo romb mbaa juma, zaawiya boo romb, ba ci kër yi lekk sax ba ci mbedd yi, ndax burdu populaire yi ñépp di yëkkatandoo baat boobu di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ko bakk di ko kañ ci téere bii di burda. Nañ ko sante Cheikh Seydil Hadji Malick, Yàlla nañ ko Yàlla fayal te yokk ay leeram. Mu mel ni burda xasida la boo xam ni bari nay tur, ay ñett yi rek lañ ciy tudd, ca moo di li ñuy tuddee al burda niñ ko waxee, wala ñu koy tuddee al bura, wala ñu koy tuddee alkawaakibu durriya. Bu ci nekk dafa méngoog téere bi, ndax burda mooy firi manto, li tax mu tudd ko danañ ko wax incha allah. Ba ca desit mooy albura mooy firi wér, la ko waralit danañ ko wax. Ba ko ñetteel mooy alkawaakibu durriya, ca moo di wurus yi nga xam ni tabarkàlla biddéew yu leer la ba noppi doon wurus. Xam nga ni kon téere bi tedd na, Yàlla xam na ko. Ñu ni nag burda bi bokk na ci téere yi gën a siiw ci ay xasaayid yoo xam ni tagge nañ ko Sayyiduna Muhammad ci àdduna bi. Yonent bi ku ne tagg na ko, waaye tagg wu ko nit mën a tagg rek daanaka doo dab Busayri yi. Moo tax ñu bari moom la ñuy roy di ko toppandoo. Moo tax benn boroom xam-xam bu mag di wax ni Busayri mooy ustaazu waykat yi ci tagg yonent bi. Xam nga Ahmad Shawqi lañ daan tuddee amiru shuara, waaye Ahmad Shawqi Busayri da ko fee jiitoo lu bari. Moo tax xasidaam bu am solo ba muy tagg yonent bi ma ngi koy roy Busayri, te mooy xasida ba nga xam ne matla ba mooy riimun alal qaa'i, waaw, bayna al baani wal alami axalla safka dami fi ashhuril xurumi. Di tagg boo xam ne amul moroom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp Busayri la ca roy, ndax Busayri da ko fee jiitoo lu bari. Muhammadul Busayri mi ngi fi nekkoon ci 11e siècle, xam nga yàgg na, nekkoon juróom-ñaareelu siècle ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci juddug yonent Yàlla Isa mi ngi nekkoon 11e siècle. Kon boobaak léegi defe naa ni at yu baree baree bari la, defe naa ni su matul 1000 ans it jege na ko, kon yàgg na. Bu ko defee rek boroom xam-xam yépp dëppoo ni téereem bi barkeel na, comme ni ma ko waxee léegi. Ba tax na boo demee ci yenn réew yi ñoom guddik àjjuma gu nekk dañ koy jàng, yamuñu rek xaar ba gàmm jot ñu jàng ko. Moo tax ci kilifa yi bari na ñoo xam ni ñi nga ànd ak ñun di ko jàng ci jamonoy gàmmu, waaye teewul ñu ngi koy jàng ci seeni biir yi néeg ak ci seeni biir yi zawiya. Moo tax tabaarakallaahu téere bi am na solo. Am na sax dëkk yoo xam ne ñoom guddik àjjuma la ñuy taamu di ko ci jàng, ndax xam nga guddik àjjuma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee ëppati doole, ndax promotion lay doon. Waaw, dañuy ful tuyaaba ji, dañ koy yokk, dañ koy multiplier su dee guddik àjjuma. Ñoom ñu taamu ko ca di ko ca jàng. Kon dëgg-dëgg téere bi daal nekk na téere boo xam ne téere bu am solo la. Mu ni li taxoon nag Muhammadul Busayri taalif ko moo di jàngoro moo ko daloon. Jàngoro joo xam ni nee na faalij la ko tuddee, noonu la tudd sax, mooy chalalu nisfi, genn wàll gi moo paralysé. Ndeysaan cër bu mu yëkkati rek mu bañ.
Waaw, cër bu mu yëkkati rek mu bañ. Ah, mu def ni ñëpp di def, ca moo di dem ci docteur yi, ñu faj ba sonn mënul wér. Mu dem ci maaman yi, ñu faj ba sonn mënul wér. Mu ni xaaral ma dem ci tabibul atiba, ca moo di docteuru docteur yi. Docteuru docteur yi mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ni xëy na su ma ko taggee def tawasul, ah, Yàlla dana def sama jàngoro wér. Ay nee na rek ma ni cas sama xalima, daan ne amin tazakkuri jiraanin bi zi salami zajta dama an jara min muxlatin bidami. Ndeysaan, rek topp ko noonu. Am habati riixu min tilqaai kaasimatin wa awmada albarqu fi zalmaai min idami. Rek bayit bu mu yëkkati rek ba ca topp gën koo neex. Mu demee ba yegg ci nag fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun. Li ñuy wax ni dafa mel ni xam-xamam dafa jeex, ndax kuy tagg yonent bi ba ci yàgg nga naan dayooy xam-xam ci moom mooy mbindeef la. Yonent bi mbindeef la, waaye bokkut ak yeneen mbindeef yi. Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaaquuti bayna al xajar. Kilifa gu tedd gi Xaaji Ibrahim Ñas ca Kaolack muy bàyyi moo waxoon xasiida boobu, daal ni yonent bi basharun mbindeef la, mais laakal bashar bokkut ak yeneen mbindeef yi. Ñu ne ko nu mu mel, mu ni bal huwa kal yaaquuti bayna al xajar, dafa mel ni wurusu yaaquut ci biiri xeer. Noonu la Seyduna Muhammad mel ci kudul moom. Moo tax kenn du yonent bi. Moo tax bu mu waxee satr boobu rek ci lañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ni ko wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Dëgg la, Muhammad mbindeef la, waaye nag moo gën ci mbindeefi sunu borom yi kullihimi, ñoom ñëpp nag. Waaw, ñëpp yonent bi moo leen gën. Loolu moo tax nag foofu la ko feeñoo. Demee ci yenn borom xam-xam yi dañuy wax ni bi mu defee xasiida ba ba noppi dafa nelaw. Bi mu nelawee gis yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu jël burdaam sànge ko ko. Ginnaaw ba mu jëlee loxoom bu tedd ba raay ko ci xar kanamam. Allahu akbar. Xam nga loolu ngëneel la. Loxoom bu tedd boobu nga xam ni jàngoro bu mu musal raay wér na. Waaw, bu ko laalee ci ñam sax ñam wa barkeel ba yokku. Waaw, ku wedd laajal Seydina Ali Ibnu Abi Talib keroog ba mu wànnente. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Xaybar la woon. Waaw, ca Xaybar ba yonent bi waxee ni ëllëg Yàlla dina jox drapeau bi góor goo xam ni bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg ko, ku bëgg Yàlla mais ku Yàlla bëgg. Seydina Umar ibn Xattaab nee na guddi googu nelawuma ndax da ñaan Yàlla rek bu ma xëyee ñu jox ma ko. Yonent bi xëy gisul Ali, mu laajte ko, ñu ne ko dafa wànnent. Mu ne wool leen ma ko mu ñëw. Bi Aliyun ñëwee dafa laal ay tuflitam ci loxoom, raay ko ci bëti Ali, ci saase mu wér. Nee nañu Ali ba ni mu génnee àdduna mësatu la wànnent, mettitu bët moom keroog la tàggoog moom. Loolu dafay wane ne yonent bi mbiram dafa barkeel, ay loxoom bu tedd ba dafa barkeel. Waaw, wala nga laaj ko Xataada. Xataada keroog ba mu demee xare ba, Yàlla dogal ñu gaañ ko ca bët ba, ba bët ba summeeku, mu daw ñëw ci yonent bi nag daal di gàddu bët ba, daan na ko yaa Rasulullah, xanaa xamoo ne dañ maa mayub séet ca ma war caa dem, te foog naa ni melokaan bii su ma demee jàpp naa ni seet bi boo moytuwul dana ma bañ, du kontaan ci man, ma bëggoon nga ñaanal ma rek delloo ma bët bi mu wér ma soog a dem ci sama seet. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko moo tee ngaa bàyyi rek, Yàlla dogal na li muy dogal, tee ngaa bàyyi rek ba ëllëg mu doon sa njot ci sawara, bu ko defee nga dugg aljanna. Mu ne ko ñaar yëpp mën nga ko, waaw, danga may ñaanal ma dugg aljanna waaye nga ñaanal ma bët bi wér. Waaw, mu ne ko yaa am fayda nag, daal di koy dellal bët ba ci loxo bu tedd ba, bët ba daal di wér ci saasi, mujj sax mu gën a leer beneen bët ba ca des. Kon nag Busayri ngëneel googu la ko Yàlla defal. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu salaam jël loxoom bu tedd ba raay ko ci xar kanam.
Dal di jël mantoom solal ko ko. Allahu akbar. Ci saasi jàngoro ja dal di wér. Waaw, ci saasi la wér. Waaw, ca loolu dem na fu ne mënul wér, dem na fu ne mënul wér. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xalilullah, wala boog mooy xabibullah, mooy soppe Yàlla. Waaw, mooy soppe Yàlla. Waaye la ca yéeme, Abdul Aziz, moo di Busayri ba mu xëyee, cër bu mu yëkkate mu nangu. Ca lu ko jiitu bu yëkkatee cër mu bañ. Mu ne ah, kon de wér naa, xaaral ma doxantu bokk. Xam nga nit bu feebaree ba jàngoroom di soog a wér, bu sañoon rek day bëgg a doxantu, waaw, ndax féex moomu ak loolu mu gëj a am. Ndeysaan mu génn buntu këram doxantu, far mu dajeek kenn ci taalibe yi, mu ni ko yaa Muhammadu Saïd, Muhammadu ibnu Saïd, waaye jox ma sa xasida bi waay. Mu ne ko sama xasida, ban xasida? Man xasida yi ma def bari na. Mu ne ko xasida bi nga xam ni moom nga way ci kanamu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu solal la mantoom. Busayri nee na ma yéemu, ndax waxaguma ko kenn, damaa xëy rek di doxantu. Mu ne ko yow kan moo la wax li? Man waxaguma kenn dara, maa ngi soog a génn ca xasida bi démb ci guddi la pare. Kon ku la ko wax? Mu ne ko dama gént gis yonte Yàlla Muhammad nga taxaw ci kanamam di sadd bayit yi, amin tazakkuri, ni ma ko waxee léegi, jiiraani bisi salamin bisi salami majatadam an jaraami muxlatin bidami. Nee na ma gis bi ngay sadd xasida bi, yonente bi mi ngi bég, waaye mi ngi jël manto bi solal la ko. Man loolu gis naa ko démb ci guddi. Busayri daal di yéemu nag, daal di xam ni xasida bi Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na ko. Waaw, ndax loolu rek moo ci am solo. Mu daal di bég nag, daal di kontaan, daal di koy jox xasida ba. Foofa la mbir ma démarré nag. Waaw, nit ñi di ko jël di ko jàng, seeni aajo di faju. Nit ñi di ko jël di ko jàng, seeni jàngoro di wér. Ndekete téere bi lépp ngi ci ay njariñ. Am na ci ñoo xam ni sax bu ñu bëggee gis yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téere bi la ñuy jël, moom la ñuy jël de. Bu ñu ko jëlee di ko jàng, bu yàggee rek ñu gis rasulullahi. Moo tax am na ci taalibe yi ku ko déggoon, moom it nee na ah, xaaral ma def ko, jël di ko jàng rek. Waaye moom dafa jàng ba sonn, mënu koo gis. Waaye bu mu ko laajee kenn ci nitu Yàlla yi, daf ko wax ni ko dafa am charte. Mu ne ko charte bi lan la? Mu ne ko boo jàngee benn bayit, bala ngaa jàngaat beneen da nga fay dugal mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Mu ne ko ah, kon lii mooy yoon bi. Ci la dem commencé def ko rek, daal di gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci burdu yi ngay dégg bu ñu jàngee benn bayit ñu aw mawlaaya salli, soog a jàngaat benn bayit. Noonu lañ koy jànge ba fukki bunt yi jeex. Ko tax rek tabarkàlla li ma wax léegi rek, Yàlla Yàlla fayal ñu sunu mag yu baax yi, ñoom ñi ñu ko indil tabarkàlla, wa xaasatan Cheikh Seydi El Hadji Malick. Waaye raxma anna burdatul Busayri lima laha min haza tabjil wal makana al adabiya, ila anna ulamaau salafiya aabu ala al qasida ma yarawna annahu gulwun fi madxi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Aziz, téere bi li muy barke lépp ak li ci Yàlla di def lépp ci xéewal, ñi ñu tuddee ulamaau salafiya teewul ayibal nañu téere bi. Nee nañu Busayri dafa ëppal ci tagg yonent bi. Man loolu ay ree la ma def. Waaw, parce que yonent bi tagg goo ko mën a tagg lu dul ni ko Yàlla nga yeyoo na ko. Yonent bi benn garaat rek la tappul, mooy garaatu doon Yàlla, ndax Yàlla moom kenn la. Suratul Ixlaas moo ñu ko jàngal, muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye garaat bu dul boobu Seyduna Muhammad tabb na ko.
Ñoom nag ñu gis ni daal tagg gi mu tagg yonent bi dafa ëpp. Ma ne waaw, dafa leen a ëpp cër ci Yàlla, ndax ku la ëpp cër ci Yàlla moo lay gën a fonk Seyduna Muhammad. Loolu rek mooy mbir mi. Waaw, te ku la gën a sopp yonent bi léegi mu raw la ci Yàlla. Waaye nag seen wax jooju, seen tontu maa ngi ko jëlee ca Burda, ndax Busayri yi tag tontuwaale na leen. Waaw, moom sax moo leen tontul boppam, ndax moo ni dama daathu nasaara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita madaxan fiihi waxtakimi. Mu ni bàyyil li nga xam ne nasaraan yi def nañ ko ba ñuy tagg seenub yonent, ca mooy la ñu wax ne Isa Yàlla la, Mariama Yàlla la, Yàlla Yàlla la, muy ñetti Yàlla. Buuseyri ni boobu ëpp na. Mu ne waaye su boobu jàllee, waxkum bi ma chita madaxan fiihi waxtakimi, na nga atte loola neex ci yonent bi ci tagg ca nga xereña ko. Mu ni ndax lu tax? Mu ni ndax ngëneelu yonent bi amul fu mu yem. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun, amul fu mu yem. Fa yuriba anhu naatiqu bi fami, aji tudd sax mënta tudd léppi ngëneelu yonent bi. Kon yow da ngay wax bàyyi, keneen wax bàyyi, keneen wax bàyyi, waaye mënuñu koo jeexal. Kon loo wax ci yonent bi la nga bàyyi moo ëpp. Waaye Busayri yi dafa xër ci yonent bi ba tax mu wax li mu wax ci moom, waaye li mu wax ci moom lépp dëgg la. Waaw, dem na bay wax ni sax law naasabat qadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami. Nee na boo demoon fekk bàmmeel boo xam ne ba mu dee mat na 100 at, boroom Yàlla dogal ay yaxam fënëx na, nga tiim ko di wax mayu yonent bi, di tagg yonent bi, nee na bu yàggee sax borom bàmmeel ba jóg ci barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Busayri Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ay tagg na yonent bi tagg yu amul moroom. Ay mu def téere bi nag ci 10 ajza, ci 10 ajza, te mooy ay fusuul, teqale ko faslu par fasl bu nekk ak la mu ca wax. Faslu bu njëkk ba ma nga cay wax fil ghazal wa shakk wal gharam, ca moo di def li ñuy tuddee ghazal, ca mooy mel ni kuy incarné. Soo bëggee dara la nga bëgg, au lieu que nga tëb ñu wax ni dama ko bëgg, waaye am foo koy jaar. Waaw, mi ngi mel ni ku bëgg jigéen rek, Yàlla fa dogal nga bëgg a takk soxna, Yàlla wane la ak ku jigéen ki tey ngeen mës a gisee, mais doo tëb rek nuyu ko mu fay la nga ne ko dama laa bëgg. Dafa am fooy jaar di ko wax wax yu neex. Léeg-léeg sax nga ne ah man day barab sàngam daje woon nañ fa, yow moom xàmmee naa la de, waaw, wala ah yow kat dafa am sama benn sœur boy nuru, fekk na sax nuruwul kenn Abdul Aziz, waaye dafa am foo koy jaar rek. Waaw waaw, léeg-léeg nga ne ko yow daal am na koy nuru, fekk nuruwu ko, waaye da ngay ubbi bunt. Bu ko defee bu ngeen demee ba seeni xol miinante ngeen di waxtaan, nga soog koo wax dama la bëgg. Loolu mooy li Buusayri yi def. Moom mi ngi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais cofeel lay wax ak mbëggeel ba nga foog ne moom jigéen gu mu bëgg lay waxal. Da nga dégg ma naan yaa laa imi fi hawal uzri maaziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi, parce que addat ka xaaliya. Waaw, nee na yow mi may yedd sama mbir dépassé na la, sama cofeel àgg na foo xam ni mënatuma koo nëbbu. Waaw, sama cofeel mënatuma koo nëbbu. Waaw, ca loolu day am nag, parce que damay faral di wax ni lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole, mais Busayri yi li ko yëngal mooy cofeel. Waaw, la ko yëngal mooy cofeel. Mi ngi mel ni Qays. Waaw, Qays moom la ñu tuddee Majnuunu Layla. Majnuunu Layla cofeelam àggoon na ci bu gisul Layla day dem taxaw buntu kër ñoom Layla, fi Layla di teg loxo bi buy dugg foofa lay dem di ko fóon.
Waaw, wallaay ndeysaan. Moo tax mu ne wa ma xubbu diyaari saxafat nii walakin xubbu man sakana diyaar. Mu ne lii may def du bëgg kër gi moo tax, waaye ki dëkk ci biir kër gi moo tax ma koy def, te mooy Layla mi nga xam ni sopp naa ko. Waaw, ba demee ba nit jigéen jaral ko loolu, waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom warta jaral loolu nit, te sax yonente bi dong nga ko jar, parce que ki ngay topp di ko sopp cofeel gu tol noonu, bu dee jigéen la, bu ko xamee ci yow dafa lay dawloo. Waaw, dana la dawloo ba ngay bëgg a dee, mu xëy dóor la ci xeer yi seeti keneen. Waaw, parce que jigéen boo ne ko yow dong nga fi ne, ah, mu dawloo la, bu yàggee rek mu gaañ la. Ayo yonent bi rek moo jar nga ne ko yow rek a fi ne. Te loolu moo dal Xaysi mi ma wax, dafa mujj rek daal di dee ca àll ba, parce que nangootu la lekk, nangootu la naan. Waaw, ca papay Layla nee na duma la ko may parce que du sa nawle. Moom mu ne suñ ma ko mayul rek ma tukkal sama àdduna. Waaye loolu moo dal Muhammadul Busayri ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye ànd ak loolu lépp, ah, la waykat ba waxoon rek mooy dëgg. Nee na ara kulla matxin fi nabi muqassara wa in baalaga al musanna alayhi wa aksara isillahu asna billazi huwa ahluhu fama miqdaaru ma tamdaxu alayhi lwara. Nee na tagg yi ma gis yépp nag ñu koy tagg yonent bi nag gàttañ lu la. Nee na kat jotuñu fa ñu war a yegg de. Mu ne nag doonte taggkat bi tagg na ba jotal ba ngeen di yéemu, nee na fa mu war a yegg yeggu fa. Ñu ne ko lu tax? Mu ni parce que Yàlla moo ko njëkk a tagg. Waaw, ku Yàlla tagg moom keneen ku ko tagg, ah, da ngay toppandoo rek. Te Yàlla mi ko tagg moo ko tagg tagg wa yell ca moom, ca mooy kat wa innaka la ala xuliqin azim. Mooy dafa xool li gën a tedd ci doomu aadama mu tagg ko ca, moo di jikko. Moo tax Busayri moom it dal ci def 10 bunt. Bunt bu njëkk ba wax naa la ko ci loolu lay wax ak feeñal cofeel. Buntum ñaareel ba mu def ko ci ta'zir min hawa nafs, moo di moytuloo nit ñi ci bànneexu bakkan, ndax it bari na ku sànku bakkanam moo ko sànku. Moo tax nga dégg mu cay wax naan wa nafsu ka tifli in tahmilhu wala in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Nee na bakken ak xaleeyam, ñu ne ko ci naka, mu ni xale boo ko bàyyee feraloo ko, ah, nee na dana nàmp ba xëy màggat. Waaw, léeg-léeg nga gis xale bu naan yaay damaa bëgg a nàmp, parce que dañ ko yéex a feral. Waaye wa in taftimhu rek yan fatimi, nee na waaye soo ko feralee mu fer. Bi nga koy feral nag du neex, waaye faaw nga feral ko, ndax bakken ku ko def ilimaan mu julle lool ci jàkka joo xam ne neexu la. Kon danga koy feral rek. Ca bakken li mu gën a bëgg yépp bu ko toppee musiba la ci nit, waaye nag yi mu bëgg yépp a neex nag. Waaw, bakken moom lu metteeg lu jafe waxu ci dara. Waaw, zuyina linnaas xubbu shahawat min annisa wal banina wal qanatir al muqantara min aldahabi wal fiddati wal qayli al musawamati wal an'ami wal xars dalika mataaul xayaati dunia wallahu indahu xusnu maab. Yàlla ngi wax ci suurat Ali Imran di wax ne bakken dañ ko bindaale bëgg bànneex, waaye bànneex yi bakken bëgg yépp ba ca jiitu moo di jigéen. Nit jigéen la gën a bëgg, alal topp ca. Waaw, alal topp ca, wala boog ay doom topp ca, ndax mina nisaay wal banin la ca teg, parce que léeg-léeg nit ki doomam moo koy gënal alalam. Waaw, alal nag soog a ñëw, mu tudd ca or, tudd ca wurus, waaw, tudd ca ay coffre-fort, te mooy di ay compte bancaire, ay oto soog a ñëw ak, te mooy fas ya muy wax, ndax jamono yooyu fas moo amoon, tey nag ay 4x4 ngay wax ak i 8x8. Kon Busayri ñaareelu bunt bi mi ngi ci moytandikuloo nit ñi bànneexu bakkan, waaw, hawa nafs. Ñetteelu bunt ba mu def ko ci matx sayyidil wujud, sayyidil mursalin, muy tagg yonent bi rek.
Di ko tagg rek moo tax nga dégg maan Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Allahu akbar. Ma nga naan sayyiduna Muhammad mooy sangu àdduna ak àllaaxira, mooy sangu ñaari dijj bopp yi, te mooy nit ak ginne, ndax lu Yàlla bind nit ak ginne ci gën a dëgër bopp. Waaye mooy sangu ñaari kuréel yi, muy arab ak ajam, kon ñëpp dugg nañu, kon mooy sangu ñëpp rek. Waaw, mooy sangu ñëpp. Moo tax ñetteelu bunt ba ma ngi koy tagg yonent bi ay tagg yu am solo moom Busayri. Ay ñeenteelu bunt ba ma nga cay wax ci mawlid gi. Waaw, ca sax bëgg nañoo barkeeloo ci waxtaan bi bunt boobu nag, toppal leen ko bayit par bayit, ndax nag bu ñu waxee gàmmu wax burdu, juddu gaa tax nag. Waaw, boo déggee ñaan ña ngay burdu, ah bu ñu neexewoon wax rek ña ngay gàmmu, ndax burdu gàmmu la. Li ma wax ci benn jotaay may waxtaan ba ci ak man leen, bu neexoon Seydil Hadji Malick mu ne ñi ngi xilaas, waaw, wala mu ne ñi ngi nuuniya, waaw, waaye ci wàccam ak woyofam ak nangul nit lu ko Yàlla defal moo tax mu tànn burdu teg. Su weeru teroo ñu ne ñi ngi burdu. Waaye bu ko neexoon jël téeréem, ndax lu Busayri yi wax rek wax na lu ni toll, ba wax sax lu ko ëpp. Parce que boo demee ci téere boobu ñu tuddee Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, wax na fa lépp rasulillahi. Moom sax tàmbaleewul ca juddu ga foofa, waaye dafa tàmbalee ca leer ga. Waaw, ca leer ga la tàmbalee di ko tagg, ñëw ba ni mu juddoo, wax ak xaleem ak màggam lépp bàyyiwul dara, ba ni ko Yàlla yónnee, ba mission bi fu mu jaar yépp ba réussir ko wax na ko. Waaw, wax ñaata xare la def, wax ñaata aj la def, wax ñaata gàddaay la def, moom Cheikh El Hadji Malick bàyyiwul dara rasulillahi. Wax ñaata soxna la amoon, wax ñaata doom la amoon. Waaw, Yàlla xam na ko. Wax ay saxaabaam, wax sax alal ji mu amoon. Waaw, wax alal ji mu amoon lépp rasulillahi wax na ko. Waaw, toppee ko noonu, toppee ko noonu, wax ñaata yoon la Jibril ñëw ci moom. Kon bàyyiwul dara. Waaw, ba aj gi mu mujj aj wax na ko, ba muy tàggatoog saxaaba yi wax na ko, ba na mu feebare, ba na mu génnee àdduna, ba naka lañ ko dencee, ba kan moo mujj ca bàmmeel ba. Waa kii bàyyiwul dara. Ah, waaye mu jël loolu lépp teg fee, nangul keneen cër bu ko Yàlla defal. Mais loolu ñun dañ ci war a jàng. Liñ ci war a jàng moo di nit su ko Yàlla defalee cër nga nangul ko ko, parce que Yàlla dafa yore cër yi di ko séddale, ku nekk ak li mu la sédde. Te it loolu dafay tegtale ñàkk kañaan. Waaw, dafay tegtale ñàkk kañaan. Waaw, li sërif di faral di wax rek, mbaax yi faaw ñu wax ko. Waaw, léeg-léeg mu ne lii lu baax la, faaw ñu wax ko. Waaw, man loolu dama ciy bég, Yàlla xam na ko, parce que wax mbaax dafa am solo. Liñ ci mën a tabax ci société mënuñu koo wax ci, mënuñu koo tabax ci wax lu bon. Donte da ngay wax lu bon di ko moytuloo nit ñi, di wax lu baax nit ñi di ko dégg moo ëpp doole. Parce que ku déggul mbon doo ko def. Bari na koo xam ne yaa ngi koy wax mbon di ko ko moytuloo, far mu dem essayer ko. Ca bon ñaare boo ko essayé bu neexee ci bakkan nga far continuer ca. Loolu moo daloon doomu yonte Yàlla Yaquba ya alayhi salaam wala alayhimu salaam. Ba ñuy wax seen bàyyi ne ko dañoo bëgg nga bàyyi ñoog Yuusufa ñu ànd ak moom dem ca àll ba fo. Dafa leen waxoon ne damaa ragal till ga lekk ko, mais jox na leen plan. Ba ñu demee ba pexeel ko, sànni ko ca mbënn ma wala ca teen ba, ba ñu dellu see dañ koo wax ni ko bàyyi, ñun kat dañoo demoon ca àll ba di fo, ànd ak Yuusufa, bàyyi ko ci sunu bagage mu koy garde, far ba ñu ñëwee fekk nañu till ga lekk ko. Te Yàlla xam ne till jegewu ko, waaye moo leen jox plan ba.
Moo tax léeg-léeg rek nga wax nit safaan ba mu far dem essayer ko. Waaw, te boo essayé rek da ngay far lang ca. Waaye di waxtaane mbaax dafay encourager ki nekk ci mbaax ba mu gën a sawar a def lu baax. Waaye dafay tax ki nekkuloon ci lu baax sawar a ñëw ci mbaax. Moo tax Maodo dal di jël mbaaxu Busiri yi waxtaane ko, jël téereem bu tedd bi présenté ko, ni nañ koy gàmmoo ci 10 fan yi. Bu ñu demee nag ba 11 ñu noppalu, 12 nag ñu soog a def gàmmu gu mag gi. Waaw, parce que loolu lépp la mu ca jublu rek mooy làmbatu guddi gi. Parce que ci siira dañuy wax ni yonent bi mi nga gane àdduna ci weeru rabiil awal, ci fan bu njëkk ba. Am ñu wax fanu ñaareel ba, am ñu wax ñetteel ba, ba ca juróom-ñeenteel ba, ba fukkeel ba, am na ñu wax ni ci la gane àdduna. Waaye 11 ba kenn waxu ko, 12 ba nag moo gën a siiw, moo tax gàmm gu mag ñu ko ciy def. Su boobaa nag mën nañoo firi mimiya, mën nañoo firi nuuniya, mën nañoo firi abada buruq. Waaye ci fan yu njëkk yi ñu jël téere bii di alburda. Ñu ni nag Busayri ca ñeenteelu bunt ba wala juróomeel ba mu waxtaane mu'jiza ya, te mooy xar baax ya nga xam ni ca la doon lottal gaaya. Waaw, doxloo garab gaag, waxloo mbëtt maag, waaw, ca yooyu nga xam ni gaayaa ko sonal loon di ko ko defloo, xarloo ko weer waag, waaw, lu nekk rek ñu defloo ko ko, ni ko boo ko deful duñ la gëm. Te kat bu ko defee du tax ñu gëm ko, dañ naan ko ji ak njibar la, ndax iqtarabati saa wanshaqal qamar. Yàlla moo ko wax, wa in yaraw kulla ayatin yuridu wa yaqulu haza sihrun mustamir, ci suuratu qamar. Yàlla ne ñoo ko xarloo weer wi, waaye ba mu ko xaree ba noppi dañuy wax ne lii jibar la. Te bu ñu woowoon ñi dàq jibar ci àdduna bi mënuñu ko. Kon war nañoo xam ne loolu ëpp na jibar, waaye mu'jize la. Waaw, waaye ki la soxare moom boo defee sax lu yéeme mu ne da koo tànd. Waaw, da koo tànd lay wax. Waaw, fekk na boo ko defloo woon du ko mën. Waaw, lu yéeme la, Yàlla xam na ko. Buntub juróom ñaareel ba wala juróom benneel ba mu waxtaane fi sharafil quran wa madaxihi, te mooy tedd nga bi nekk ci alquran tabarakalla ak di tagg alquran. Seyri yi ko mën a wax la, booy xool bunt boobu seet wax na ca ni alquran tedda nga am àgg na ci boo ko waxtaanee mu rafet, soo ko waxtaanewul mu rafet. Xam nga fa la rafet yam. Daate joxe misaal ci or, mu ni fa dur wurusu durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. Nee na wurusu durru boo ko defee caq, nee na taar ba yokku, waaye nee na boo ko tegee it rek defoo ko caq, ku ko xool xam ne wurus rafet na. Moo dee alquran boo ko jëfee rafet na, boo ko jëfeewul rafet na, boo ko jàngee rafet na, boo ko jàngul rafet na. Waaw, moo tax ku la ci gën a xuus rek tabarkalla gën la cee jariñu, gën la cee jariñu. Buntu juróom ñaareel ba mu waxtaane ci isra wa miraajihi, israihi wa miraajihi, te moo dee rañaan ga mu rañaanoon ak yéeg ga mu yéegoon. Rañaan nga ma nga bàyyi ko Makka dem baytul maqdis ci benn guddi, ci loo xam ne doxoo tabarkalla 2 weer la aller retour, moom mu def ko ci benn guddi. Waaye yéeg ga mu yéeg dem ci asamaani juróom-ñaar ba romb ko ba àgg sidratul muntaha, ba dem giseeg boromam, jege ko jege goo xam ni fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Buntub juróom-ñaareel bi xew-xew boobee la ca Muhammadul Busiri di jàngale. Buntub juróom-ñetteel ba mu cay jàngale gàddaay ya, waaw, gàddaay ya wala boog xare ya, boog fi jihaad yi, xare ya, xare ya, waaw, tabarkalla, xare ya def na xare yu baree baree bare. Waaw, wax na ca Badar ak Xunayneek tabarkalla, waaw, yooyu Uhud ak yooyu tudd ko fa ndeysaan, ànd ko saxaaba yu tedd ya. Buntub juróom-ñeenteel ba mu def ci tawasul nag, daal di def li ñuy tuddee tawasul, mooy jokk ci yonent bi mu jokkale ko ci Yàlla. Waaw, mooy yoon wi gën a gaaw. Waaw, Mooy yoon bi gën a gaaw, te it boobu yoon rek a fi nekk nag. Keneen ku jaare Yàlla feneen fudul ci yonent bi doo yegg ci Yàlla. Waaw, doo yegg ci Yàlla. Boo tax am na ñu ñuy tuddee alquraaniyun, ab kuréel bu bees la bu juddu. Nee nañu ñoom xaddis yonent bi seen yoon nekku ci, sunna yonent bi seen yoon nekku ci, ñoom alquran rek la ñuy attewoo, lu alquran waxul seen yoon nekku ci. Ah, ñooñu dégg ñu alquran, waaye alquran yonent bi la ñu joxoñ. Ku fi romb Sayyiduna Muhammad boo demee ci Yàlla du la recevoir. Moo tax nit Yàlla ba waxoon ko fa anta baabullahi ayu mri'in attaahu min gayrika laa yadxulu. Yaay buntu Yàlla bi nga xam ni bépp nit boo xam ne rek ñëw na bëgg a egg ci Yàlla ca jaarul ci yow du am accès, du yegg. Moo tax sunu mag ñi dañoo yeewu de, xam nañu mbir mi yonent bi la de. Moo tax ñu tànnal ko rek juddoom gi di ko màggal fépp ci réew mi rek, macha allah. Bu bis bi jotee nga xam ne ñoom soppuñu ku dul rasulullahi. Kenn ku nekk ci ñoom tagg na ko, way na ko, bàkk na ko, kañ na ko, wax na ko ne yaay sama yaakaar àdduna ak àllaaxira. Ah, kon nag yonent bi mooy mbir mi. Waaw, mooy mbir mi. Yàlla nañ ko sopp rek. Waaw, Yàlla nañ ko sopp cofeel gu dëgg, ndax buñ ko soppee rek sunu lépp baax. Waaw, wallaay ndeysaan. Sopp yonent bi mooy joxe cofeel, cofeelu Yàlla laa bëgg a wax. Sopp yonent bi mooy joxe barke. Sopp yonent bi mooy may jullit bi am sécurité ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, sopp yonent bi mooy tax nga naan ci leeri sunu borom yi. Moo tax góor gu tedd ga moom Alxaaji Mansour radiyallahu anhu, di bàyyi xalifa général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mansour, waxoon ko ca xasidaam bu am solo ba, daal ni ko mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaari man kaana aariya, ca yaa iyam ba. Di xasida bu neex boo xam ni amul moroom moom it. Daal ni ko ca sopp yonent bi daal moo di barke, sopp yonent bi mooy sécurité. Sopp yonent bi tabarkalla mooy may ay leer koo xam ni dafa rafle woon ci ay leer. Booboo ca dàqati sax mooy koo xam ne nekkul woon dara. Nee na bu soppee yonent bi rek bu yàggee mu am ay leer. Waaye nee na sopp yonent bi mooy yërmande, ku sopp yonent bi am yërmande sunu borom. Moo tax Busayri yi daal di def ci buntu juróom-ñeenteel bi daal di tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Barkalla. Ah, buntu fukkeel ba ca mooy buntu ba ca mujj, mu daal def nag li ñuy tuddee almunaajaat wa ardul xaajaat, mooy di déeyanteeg Yàlla jaare ko ci yonent bi, waaye di gaar ay aajoom. Ndeysaan, foofa soo fa fekkee Busayri yi sax sa yaram day daw. Waaw, sa yaram day daw. Dem na ba mel ni kuy baab yonent bi naan ko fa inna lii zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalq bi zimami. Naan yonent bi xanaa xamoo ne yow man la dañ ma laa tudde, yaay sama turandoo. Waaw, yaay sama turandoo. Ca turandoo bu nekk nag buñ ko tuddee doom am na lu mu koy defal. Waaw, te Yàlla dogal na man bi may ñëw fekk na nga dem, donte yonent bi mosu fee jóg. Mu ni xalaat naa kon bu ëllëgee ah li ñuy defal turandoom muy ramm goo may defal tàbbal ma aljanna. Wa demee foofa ca saraxa ba nee na ëllëg yowmal qiyaama képp ku ñu tuddee woon yonent Yàlla Muhammad, yonent bi moo lay ramm sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ko baab, di ko baab, di ko bàkk. Waaw, di ko bàkk ndeysaan, di ko tagg. Waaw, ndeysaan, di ko wax wax yoo xam ni danaa ko lii yow rek yaa ko man, lii yow rek yaa ko attan. Waaw, ndeysaan, yaa akramal xalqi. Waaw, maa lii man aluzu bihi siwaaka inda xululil xaadisil amimi. Ne ko yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindeefu Yàlla yi, aw ma kenn ku may wéeru. Mu ne ko kañ? Mu ne inda xululil xaadisil amimi, xew-xew bi nga xam ne day matale. Aussi ak a dégg nag, xam nga xew-xew bu matale foofu dong la. Léeg-léeg nga dégg ñu naan xew wa ak a bari nit, ñëpp ñëw nañu. Ah, mais ñëpp ñëwuñu de, ñu bari dañoo ñëw rek moo tax ñu naan ñëpp ñëw nañu. Waaye xew-xew ba nga xam ne ñëpp dañuy ñëw fenn képp la, muy yowmal qiyaama. Waaw, ba yawma yajmaukum li yawmil jam'i zalika yawmu taabun taxaabun. Moo tax Yàlla tuddee ko yawmul jam, parce que nee na ñëpp ay daje. Su boobaa nag bu ñëpp dajee nag, Busayri nee na yow yonent Yàlla Muhammad, yow rek laa fa yaakaar, ci yow laay wéeru.
Mu ne ko parce que su boobaa dafa am luy xew loo xam ne ñu bare bàyyiwuñ ko xel. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ah, bis mi nga xam ne Yàlla dafay ràngoo tur wu ñu tuddee muntaxim. Moo tax mu ne ko walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi isal karimu taxalla bismi muntaximi. Mu ne ko su boobaa xam naa ni rek doo ñu gàcceel, waaw, doo ñu boddi, te it nag sa daraja du xat. Waaw, sa daraja du xat. Yàlla ñu Yàlla musal ci daraja ju xat. Waaw, waaye Busayri darajaam xatul, Sayyiduna Muhammad darajaam xatul. Busayri moo ko wax, nee na Sayyiduna Muhammad darajaam xatul. Waaw, mu ne ko rawante nag su boobaa nga xam ne Yàlla dafay ràngoo tur woowu ñu tuddee muntaqim. Muntaqim mooy turu fayu. Boobaa rek tabarkalla yonente bi rek moo fay pexe. Busayri nag loolu la jël def ko muy fukki buntu, mu tombeek fukki fan yi nga xam ne ci la ñuy def burda. Waaye lii moo tombe ci dëppoo. Ah, lay mag ñi ñoo mën a tànn. Bu ko defee nag bunt bi nga xam ni moom la ñuy barkeeloo ci téere bi, mu di sunu gàmm ci bis bi, moo di buntub judd bi. Ca la waxee ne abaana mawliduhu an tibi unsurihi yaa tiba mubtadain min wa muxtatami. Yooyu dafa neex. Nee na abaana feeñal na mawliduhu ak juddoom an tibi unsurihi ci teeyu ak ay maamam. Nee na yonent bi bu mu ganee àdduna ci la ñu xam ne ay maamam maam yu tedd lañu. Mu ne woo naa teddug tàmbaleem, woo naa teddug mottaleem. Ak tàmbaleem mooy yonte Yàlla Aadama, ak mottaleem mooy Abdullahi. Yonent bi la ko dale ca Aadama ba ci Abdullahi mi baayam, maam bu mu fi mos a am ku baax nga, mosul am maamu ceddo. Waaw, maamu ceddo yonent bi mosu koo am, maam ju bon mosu koo am, maam ju mooy Yàlla mosu koo am, maam ju baax rek la mos a am. Waaye nag Seex El Hadji Malick nee na maam yooyu boo leen di lim bul paase Adnaan de, ndax boo ko paasee mën ngaa dugg ci maam boo xam ni da ngay tudd kenn askanele ko yonente bi fekk du maamam. Mooy la mu wax ca xilaas bu Muhammadu Nuur Abdullahi Shaybata Haasim wa Abdul Manaaf Xusay Kilaab Murata Kaab Luway Ghalib Fihr Malik Nadar Kinaata Xusaymata Mudrikata Iyas Mudar Maat Nizar Adnaan. Mu ne nag man yujaawisu Adnaana fa takzibuhu qad jaa min al alami. Mu ne ko jéggi Adnaana li lay fenloo dikk na ci lu ñu xam muy xaddis. Mooy xaddis bay wax ne kazzaba nasaabuuni bi ma fawqa Adnaan. Yonent bi nee na képp kuy wax sama askan ba jéggi Adnaan di nga wax lu dul dëgg. Waaye maam yooyu ma tudd ñëpp ñëpp ay tànneef lañu. Ñu ne ko Busayri ci ñaareelu bayit bi mu ni yawmun tafarrasa fihi lfursu annahumu xad unziru bi xululi lbusi wanniqami. Nee na yawmun bis la boo xam ni tafarrasa feeñ na ngay wax fii ca bis ba alfursu waa fursu. La feeñ ca ñoom mooy annahuma qad unziru bi xulul busi wa niqami. Mooy li ñuy tuddee busu muy wañse, mooy njàqare gu tar ci xol mooy busu, ak tiitaange xol keroog dal na ci gaaya waa furs. Xam nga lu tax? Dañ doon jaamu Yàlla, maanaam dañ doon jaamu seen Yàlla bu bokkut ak Yàlla mi borom mbindeef. Seen Yàlla boobu mooy lan? Mooy sawara woo xam ne dañ ko doon taal di ko jaamu. Yàlla joo xam ne yaa ko defar waññee ko di ko jaamu. Te jaamu nañ ko junniy at, waaye ba keroog ba yonent Yàlla Muhammad gënee àdduna sawara wa daa fay. Loolu bokk na ci la leen tiital. Waaw, moo tax nga dégg ko muy wax ca bayit ba ca topp, muy ñetteelu bayit ba naan wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka chamli ashaabi Kisra gayru multaimi. Nee na waa Kisra ñoom it amoon nañu pale boo xam ni buuree ca lañ daan toog di atte la ñuy atte. Keroog ba yonente bi ganee àdduna pale ba dafa xar. Ba pale ba xaree seen mbooloo ma commencé tasaaroo, mbir ma commencé jaxasoo, coow la judd. Waaw, la benn politicien doon wax ni nguur guy waaj a daanu day bari bruit, comme garab guy waaj a daanu. Waaw, garab boobu buy waaj a da ngay dégg maanaam xaxaxaxa foo toll di ko dégg. Waaye nguur si waaj a daanu noonu lay def. Waaye ñoom seen nguur ba muy waaj a daanu, balcon yaa ngay daanu, Pale baa ngay xar fee, mbooloo baa ngay xuloo di tasaaroo fee. Loolu lu muy wane mooy xul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Mooy su dëgg ñëwee caaxaan day dàqu. Waaw, caaxaan ñemewul dëgg de, caaxaan ñemewul dëgg de. Waaw, Yàlla xam na ko, caaxaan ñemewul dëgg. Waaw, ñeenteelu bayit bi mu wax ca ni wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wa nahru saahil ayni min sadami. Nee na sawara wa daal di fay ay nokkeem, te kat jaamu nañ ko junniy at, waaye keroog ba Moustapha ganee àdduna daa fay. Mu ne waaye seen dex ga tamit noonu la ñiise, keroog képp ko demoon rooti ba nga ñëwee indi woo ndox. Waaw, naxari bi ñuy tuddee furaat keroog dafa ñiis. Ñu ni ko Busayri, mu ne waaw, wasaa saawata an gaadar buxayratuha wa rudda waariduha bil gaysi xiina zami. Nee na wasaa a ñaaw na saawata ahlu saawa. Lu tax mu ñaaw seen mbir ñaaw na, lu tax muy an gaadar buxayratuha, seen géej ga daa fer. Ana lépp lu jëmoon ci caaxaan rek keroog dafa torox jour boobu. Mu ne ña doon rooti dell nañu, waaye mer lañu delluwaate ndax amuñu ndox. Mu ni sax la ca yéeme sax mooy fa ndox ma nekkoon, boo demee da ngay fekk mel ne sawaraa fa nekkoon ndax wow. Fa sawara wa nekkoon nga xam ne dafa wowoon, da nga fay fekk mu tooy xëpp mel ne ndox a fa nekkoon. Lii xam nga kéemaan la. Mu ne ka anna bin naari maa bil maa i min balalin xusnan wa bin maa i maa bin naari min darami. Cay bu séeri waxi nan mi nag moo neex. Waaw, ni mu koy tagge noonu di ko kii bayit yi moo neex. Waaw, nee na yamu ca de, waaye wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yazharu min maanan wa min kalimi. Nee na ñu dégg jinne ya nag di def di wax yéeg ca kaw montagne ya naan leen gën ji mbindeef gane na àdduna de, guddi gii ci la leer gi gane àdduna de. Mu ne wal anwaaru leer a saatiatun mu jolli, ñu nekk dëkk ak dëkk di séenante. Waaw, dëkk ak dëkk di séenante. Lay ndeysaan, te kat ci guddi la de, waaye leer ga leer na leeraay boo xam ni foo toll danga koy séen. Mu ne waaye wal xaqu dëgg yazharu ma ngay feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci wax. Mooy jinne yaa ngay wax naan gën ji mbindeef gane na àdduna, leer gaa ngay jolli, surafaat yaa ngay daanu, mooy pi seen balcon yaa ngay daanu, kaaba gaa ngay yëngu di sujjóot. Moom daal fu ne rek daraa nga fay feeñ, xërëm yaa ngay daanu ca suuf. Moom daal foo làmb rek gis ne am na lu xew. Njaay àll yaa ngay fóonante ca àll ba, te mooy animaux yi nga xamante ni bukki su musaana taseeg till da koy lekk, wala bëy àll, gaynde su musaana taseeg bukki néewal ko doole, ñoom ñëpp ña ngay tase, kenn ku nekk di akolaat sa moroom di ko fóon ndax gën ji mi def gane na àdduna. Waaye lii neex na de. Nee na waaye loolu lépp nag xam nga lu cay yéeme, ñu ne ko mu ne amu wa sammu fa i'laanul bashaa'iri lam tusmax wa baariqatu inzaari lam tusami. Nee na sammu amu gumba nañu ñoom yéefar yi, ndax lii lépp fekke nañ ko, waaye bi sang bi màggee woote dañ ko weddi, dañ ko weddi de. Ca kat demoon nañ seen gisaane yi gis ni kat gën ji mbindeef juddu na, waaye dañoo bañ. Mu ne amu gumba nañu wa sammu ñu taxlu bégle yooyu yëpp gisuñu ko. Waaw, gisuñu ko. Wa baariqatul inzaari melexatik la nga xam ne ñooy yëgle lamtu sami xooluñu ko, dañoo gëmm gëmmalu. Waaw, xam nga gis ko ba pare ne gisuma ko, kenn mënu ci dara. Léeg ñuy séentu weer wi, am koo xam ne boo ko wanee danaan ko jàkk ba pare ne gisuma ko. Lam taral hilaala fa sallimi lazina ra'awhum bi absaarihim. Waaw, nee nañu boo gisul weer wi bàyyil ñu ko gis ni ñoom gis nañ ko, waaye am na koo xam ne day jàkkaarloog weer wi ba pare ne gisuma ko, loo ci man dara nga ca mënul, moo leen dal. Mu teg ca ni min baadi ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahum al mu'waja lam yaqumi. Nee na lii lépp kat seen gisaane yi waxoon nañ leen ko, ndax kenn ku nekk demoon nga seetlu ñun leen gën ji mbindeef mi ñu daan wax ngeen koy jàng ci Tawraat ak Injiil, léegi mu ganee àdduna. Loolu ñoom gisoon nañu loolu ca, waaye bis bu ganee àdduna nag seen diine yépp Muy diine caaxaan yi da koy dàq, parce que ñoo amoon nañu diine dëgg, muy téere yi ñu wàcce woon ci ñoom di Tawraat ak yooyu, waaye dañ koo soppi, changé ko, Yàlla yëkkati téere ba, ñu dem ba fàtte, commencé yett ay xërëm di ko jaamu ak jaamu sawara. Waaw, nee na Busayri yee wax ba léegi de, ma nga naan min baadi ma, waaw, wa baada ma aayanu fil ufqi min suhubin munqadati wafqa ma fil ardi min sanami. Nee na ginnaaw ba nga xam ni jàkkaarloo nañu ci gox yi kéemaan yooyu yépp, ba pare gis jum ya di daanu. Jum ya mooy biddéew ya nga xam ne day wàcc jóge asamaan ànd ak sawara di dàq jinne ya. Ñu xool ci suuf gis xërëm yi di daanu, ànd ak loolu lépp gëmuñu. Te gis nañu loolu, gis nañu jinne yi di daanu, parce que Yàlla moo def loolu. Biddéew Yàlla moo ko def mu nekk loolu. Boroom xam-xam bu ñu tuddee Qataada dafa wax ni biddéew ñett a ngi ci, biddéew yi ñuy gis nii ñett a ngi ci. Ñu ne ko yan la? Mu ne leer a ngi ci ak taar ñeel asamaan, waaye en même temps day nekk ay bomb yuy dàq seytaane yi nga xam ne ñooy déglu ji kaw asamaan, waaye en même temps day nekk li nga xam ne dafay guider nit ngir mu mën a xam yoon, surtout ñiy dem ci géej yi, dafa leen di gindi. Am na biddéew yoo xam ne bu ñu ko xoolee rek dañuy xàmmee penku, xàmmee sowu, xàmmee fu ñu war a mën a jaar. Xam nga kon biddéew doy na war, mais loolu Yàlla junj na ko ci Alquran: inna zayyana samaa dunya bi masabih wa jaalnaha rujuman li shayatin. Kon wax da koo sax wax ci Alquran. Waaw, wax na ko ci suuratul Mulki, wax na ko ci suuratu Saafaat. Waaw, moo tax ñu wax ni kon biddéew bala nga koy xam guddi nga génn. Boo génnee guddi jamonoy joo xam ne biddéew yi dañoo génn, boo xoolee asamaan day rafet, day taaru, day rafet, day taaru. Waaye su dee nag dafa xiin ba biddéew génnul, boo xoolee asamaan doo ko bëgg a xoolaat. Noonu nag ñun ñuy nekkee ci suuf di xool asamaan muy taaru, noonu la malaaka yi di xoolee suuf, di xool majaalisu zikir yi, muy bala bu wasifa yeeg xadara yeeg palaas yi ñuy jaamoo Yàlla yépp, muy leere noonu ci ñoom. Moo tax biddéew yi lu am solo la. Moo tax mu ni kon xatta gada an tariqil wahyi munhazimun min ashayatin yaxfu Isra munhazimi. Nee na jinne yi mujj nañu nag di xool yoonu rëcc. Bu ñu demee yéeg ba ci asamaan di déglu rek, bu benn biddéew fàqee rek dal leen rek, ñoom ñëpp ñu ku ne daw xool fooy jaar ba rëcc, di xencu yoonu rëcc. Bu Seyri nee na boo leen gisoon da ngay sax yéemu, ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarin bil asa min raxatay hirumi. Nee na su ma leen koy misaal ca nañ doon dawee, dafa mel ni jàmbaaru Abraha ya. Abraha ba mu àndee gaayam dem di toji Kaaba ga, ah mooy alam tara kayfa boobu. Boo demee xilaas mi nga naan wa fi alam tara ma yasfi sudura liman ara lahu zamaun fi ilmi xaalihimi. Nee na nañ doon dawee dafa mel ni jàmbaaru Abraha ya. Keroog ba Yàlla yónnee picc ya, ñu jëlee ay xeer yoo xam ne sijjil lañ ko jële di leen ko sànne, nañ doon dawe. Nee na jinne yi ak seytaane noonu lañ doon dawe keroog ba yonent Yàlla Muhammad ganee àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala ma misaale la ko keroog xare Badar ba yonent bi jëlee xeer yi daal di koy sànni yéefar yi ñuy daw nañ doon dawe, keroog loolu la doon nuru. Moo tax mu ne nabzan bihi ba'da tasbihin bi batnihima nabzal musabbihi min aqsaayi multaximi. Cey bu seyri yi yoo bari xam-xam de ca mën a way. Nee na dafa mel ni kon seen daw ya keroog ba yonent bi jëlee xeer ya, xeer ya di sabbaa ci loxoom ba mu sànni ko yéefar ya. Sànni googu mu ko sànni nag maa ngi la koy misaale ba tey ka duggoon ca géej ga, jën wa wann ko mu sàbbaal ca Yàlla na ko jën wa sànnee ca tefes ga, noonu la mel. Xoolal yooyu misaal rek, day wane bari xam-xamam ak déggam, macha allahu, ak cër bu mu am ci Yàlla. Yàlla Yàlla fayal ñu Busayri ci téeram bu am solo bii, tabaarkàlla, fayal ñu Cheikh El Hadji Malick ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo maase su bunt su gàmm jotee ñu koy way di ko jàng ànd ko njaboot gi yépp, macha allahu. Mu nekk barke nag ci réew mi, nekk barke ci àdduna bi, nekk xéewal, nekk sutura.
Moo tax léeg-léeg ñu bari dañuy laaj burdu pour lan la, man leen burdu lépp a ci ne, barkee ngi ci, xéewale ngi ci, wér-gi yaram a ngi ci, yokkutee ngi ci, développement ngi ci, lépp a ngi ci, jaamu Yàllaa ngi ci, julli ci yonent bee ngi ci. Moom daal foo ko takk rek weesu na ko. Kon bu ñëwee rek xéewal ñëw na. Yàlla Yàlla may ñu ñu teewee ko déwén, ca déwén dàq ren, at mu nekk rek ñuy fekke burda, di fekke gàmmu, tabarkàlla, di ci yokk ci zahir ak ci baatin. Tabarkàlla, Yàlla Yàlla defal ñu ko, defal ko mboolem jullit, defal ko sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci wàllu diine, ñu topp seen ginnaaw, ñu yàgg ñoo tette, ñu yàgg cee topp. Tabarkàlla, ñu gunge ñu at yu baree bare, ànd koog sunu kilifa gu baax gi di Sërif da baax, macha allahu, at yu baree bare, Yàlla defal ko xabul, defal ko fatx, defal na ko ko ba noppi kay, waaye Yàlla na ko dolli ba ñëpp xaj ci, te it nag ñëpp xaj nañ ci, ndax mi ngi koy yaatal. Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko, di ko wax ne namm nañ ko lool nag, macha allahu. Tabarkàlla. Waaw, ndax moom ku mel ni moom warul gëj di wax, ndax bu waxee rek tabarkàlla réew mi jariñu, bu waxee njaboot gi gindeeku, bu waxoon ku gëlëmoon rek tabarkàlla daal di xamaan fooy teg sa tànk. Moo tax mu waxoon ko ko ca xasida ba, waaw, ndeysaan, wallaay, ni ko arsatta jiilan kaanu xaydara karaara ala dalalin wa xayrin jaajëfe karaara. Bu ko defee foofu la ñu yamale sunu kàddu, ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.